أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله سيد الأخيار وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi amati mbégte, kontaante di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di si dellu si waat comme nin baaxoo di ko def si bépp si aljuma ju jot ci seen bi di Minanul Xadim TV, seen programme bi di Yóbbalu Ndaw ñi, ngeen si ànd ak seen mbokk, seen xarit Ibrahim Sakho ci Tasawudu Sixaar. Ñu ñëw rek pour continuer waat soof fu ñu toll woon. Ñoo ngi wargale tey faslun fi taxaara, mooy tomb bi jàngale ci laab. Laab nag lu am solo loo xam ne mooy jiitu julli. Nit ki doo taxaw rek ñu ne julli jot na rek nga dem julli. Wax na la ne juróomi julli farata la, waaye la ko jiitu nag mooy laab. Laab mënunoo wax ne boom su amul julli du am. Am na nag fu ñuy nangoo nit fu muy jullee sans laab, waaye foofu day fekk mu leer ko ne ko du am. Bu naraa sàmmwanteeg laab fekk waxtu wa jeex, te sàmmwanteeg waxtu moo gën sàmmwanteeg laab. Kon tey sunu tomb mooy yenn ina taxaarata, naka laab la day naa fu ñun wajabat war na, waral na sikran alquran wa sunnatan ak bu sunna yonent sallallahu alayhi wasallam, leeralal naa ko, wa ijmaahin ak ci ijmaa, mooy bu dëpp ak borom xam-xam yi, sabar sax na. Taari ko ki ko bàyyi bi xayri asrin su dul ngàntu, xoqilaa juuj xeloof na, yuqtalu def na ko rey xaddan ci giteen doona kufrin su dul weddi, fanqilaa nay xelu. Isa salaatu ngir naka julli laa tatimu du mat abadan ba faw illaa bi xaa lu dul nekk na ca, mu ne wujoobu xaa warug laab xataan ci lu dagg, mu ne ba daa feeñ na. Nee na laab daal mooy attaxaara. Buñ ko waxee mooy ki nga xamee ne yorutoon jàpp mu jàpp, bu dee ko yoroon janaaba mu sangu janaaba ba mu set mu jàpp, bu dee ku tuuroon ndox te weesuutoon mu dem weesu ba mu set mu jàpp, loolu ñu tuddee la laab. Ku ko deful nag doo boo jullee julli gi du baax, ci dul li ma la wax sànq. Moom laab alquran saxal na ko, waaye sunu itam saxal na ko. Dañ naan at taxaaratu miftaahu salaat. Yaa ayyuhallazina aamanu, Yàlla sunu tabaaraka wa taala mu ngi ñuy digal ne nanuy jàpp ci alquran. Yonent bi nag wala borom xam-xam yi itam ñëw wax ñu bu nekk na ngay booy laab, bu dee sangoo nag ngay sangoo, bu dee jàppoo nag ngay jàppoo, yooyu yëpp alquran da ko indi si ma bëstal. Nee na képp ko bàyyi laab si lu dul ngànt, yow amoo dara lu lay métti, yow la toog na nga ñàkk a jàpp, nee na nag su boobaa kooku dañ koy rey ci géttéen, waaye duñ ko jàppee muy yéeféer, ndax julli de du mat mukk ci lu dul ne laab da ko jiitu ba fa abadan. Nag julli moom mëntu baax lu dul laab. Pare na ci bunt boobu. Bi ci topp mooy faslun fil xaddi. Faslun li day teqal ay wax fi xaddi ci ñaaxe xala ijtihaadi ci góorgóorlu fi tamyiisi ci ràññale baynal faraa'idi diggante farata yi wa sunani ak sunna yi wa fi adamil xufali ak ñàkk sàggane anha ci farata yeeg sunni yeeg góorgóorlu. Kon li muy wax mooy ñaax nit ki mu góorgóorlu. Xëy na am na koo xam ne mu ngi toog yàpp sax, ku ko ñaax mu góorgóorlu, kon kooku dagan naa ñaax. Ne li ci naka nga xam ne daqala dugg na fi salaat si julli, wajaa mu indee bihaa si julli fi ahsanil hayaat si gën kaa matug melo ya, bi an yusalliya si mu julli kama amara comme ni mu ko digle allahu Yàlla subhaanahu tudd ma sellam nga bii si julli bii si moom Yàlla. Kon ala wasfin si melo woo xam ne saar feeñ na, wa akmal mu matal rukon rukon yi wa sujood ak sujood yi, wa akmal xiyaam yi ak gën sàmmatu taxawaay yi, wal quwaada ak toog yi. Wala mu yëkkonte nekkul nag Taarika say in di aji bàyyi dara wax ne xat jàllaa feeñ na wala màgg na mi naa tukkee si julli. Ba bandi iftiraax gannaaw ak féexam bi mu pare si julli ga, su ilaa laajeef ko xamaasa la nga xam ne laxaa ñeel na julli ga minal faraa'id si ay farata, wama ak la nga xam ne laxaa ñeel na julli ga mina sunna si ay sunna xendal xolama fa borom xam-xam bi. Wa hukumaha atte julli xaliya ndax moom mafruud lu ñu farataal la am man dóob wala lu ñu man dóob la lu ñu sopp la aw sunnatu wala sunna la fi maasa la nga xam ne rawa solof na ko. Falam yakun te nekkoon na yaarifu di xam mi ma su ilaa si li nga xam ne laajeef na ko ko say an dara waxaala mu wax li lesi ñal ka nga xam ne xat sa alal laaj na ko ne ko afan lu dinaa def xiina naa su waxtu nga xam ne nit ñi yàq bu doona dañuy jaamu kama raaytu comme ni mu gisee ana ni mu gisee aray kama raaytu comme ni mu gisee anaas nit ñi yafaluuna ñu koy def. Wax ji wax ju am solo la. Nee na ki nga xamee ne dafa tàmbali julli ba julli gi mat, mu rukon rukon yu dal, sujjóot sujjóot yu dal, taaya ba pare, mu pare ñu laaj ko ne ko julli gi ndax farata la wala sunna la wala lu ñu sopp la wala, mu ne man daal xawma ndax farata la am du farata am sunna la am du sunna, man dóob la am du man dóob, waaye daal damaa def comme ni ma gisee nit ñi di jaamoo rek, gis naa daal ñi di sëgg ak sigi di rukon di sujjóot, man tama def ko. Mu tontu loolu, nee na kooku luy àtte. Nee na fa qaala mu wax fa fa qaala wax na kon ba'dul ulama leen si borom xam-xam yi ne lan tuqbala duñu nangu salaatoo julli ga, wa asroo ngantam la yuqbala desu ko nangu. Nee na su boobaa nag borom xam-xam yi nee nañ kooku julleem ko duñu ko nangu, julli ga baaxut itam ngantam duñu ko nangu, ndax dafa waroon a jéem a xam ni ñuy jullee. Ndax mbokk yi ordinateur moo gën a jafe xam, ordinateur moo gën a jafe xam ni ñuy jullee. Portable yii di écran yi sax maîtrise ko moo gën a jafe xam ni ñu jullee, te yooyu yëpp te maîtrise nañ ko. Wàllum internet code ya si nekkam lépp maîtrise nañ ko lépp. Kon bu ñu gëstuwoo suñu diine du tolloog temps bu ñu gëstu internet ba xam te lañ cay xam. Kon itam suñu waxee lii jar na ku nekk daw dem gëstu diineem, xam luy farata yi ak luy sunna yi. Nee na wa misluhu comme moom nag fi lu kimi si àtte indal xulama fa borom xam-xam yi, man ka nga xam ne xat tawada jàpp na wudu an akum njàpp koo xam ne xat sama yëkkatiku na wala pere na ala atamil xay at si gën saa matuk melo ya bi an xasal si mu raxas yadayhi ñaari loxoom lil ko ayni ba si tikku njar yi jiiman ñetti yoon yoo xam ne xadaatal am na. Wa baada madamatin gannaaw gandaxndiku salaasa ñetti yoon mu ne istiyaakat akuk succ mustansiqan muy ay soroxndiku mustansiran muy fiiru. Nee na jiiman ñetti yoon xunaak foofu wa xasal tamu raxas wajha al wajha kanam ga maa li day na ànd ak ñaari loxo yi wa kullun ci ñoom ñëpp bi tasliis si ñett ñettal doona seeni su dul lëntal mu xallilan muy aji xalil loxo ya. Mu ne wu masa mu raxas mu masa rax sa bopp ba warat rot na maachal usnay di masa ñaar yi nopp ya bi taj diitin si yeesal ndox warat boobu rot na. Wa xasala mu raxas si jële ñaari loxo ñaari tànk ya ngeen baal ma si tax lii leen tey boroomu xalil wa kàmbalu matal awu doon njàpp la bi taj ñii si rafetal. Nee na itam ba tey kooku ak kii ñoom ñaar ñoo bokk àtte, mooy ki nga xam ni moom dafa itam ñoo jàpp njàpp la na mu gën a rafetee rek, matal njàpp la ñetti ñetti raxas kanam ñetti ñetti loxo ya cëlmaay la lépp si rafetal. Pare ñu laaj ko njàpp la farata la am farata la wala du farata, sunna la wala du sunna, xamu si dara. Ñeen su boobaa itam kooku njàppam la duñ ko nangu, amul njàpp. Ba tey ci mel ni moom itam mu ngi nii di bokkaat si. Kon nga xam ni xam say farata dara ëpp ko solo. Ba tey itam ki stop mooy aw annahu wala naka moom sax minal janaabati mu ngi jukkee si mu ngi ixtasala sangu na kon minal janaabati jukkee si janaaba wa ansan tama rafetal ak tuxra laab ga mooy sangu ga wa saaka kooku de an xasal mooy mu raxas yadday ni Yadayhi ñaari loxo ya jéeman ñetti yoon, maa ko ayhi ànd ak ñaari ti ko njare ya isan foofule. Wa xasala mu raxas alas la nga xam ne asaaba jot na ko minal asa si sobe. Wa xasala tamu raxas al maxraja génn waay wa naawiyan mbir muy aji yéene la sàkkara fa sàkkaraam aw farjiha wala ci payam su fekkee jigéen la, su dee góor sàkkara wala yéene. Mu ne faratan farata la ba daab feeñ. Su ma tawata topp mu jàpp marratan benn yoon. Wa xalila ta mu xalil saxaaruhu kawir boppam ba jamiahu mboolem seen mu ballilaan mbir mu muy aji tooyal ko mu taddi an mbir muy aji tàmbalee fii saaka ci loolu min waqil jumjumatin si mujjug ndongul bopp ba la daa loo di ko ñeel li dafi xan dara ngir jañ lor. Wa bi salaasi xarafaatin ak si ñetti tànk am na xasala raxas na raxas bopp loo di ko ñeel min baax di ma ba ginnaaw ba nga xamee ne xat xalala xalil na bopp. Summa tafiraaxati topp si tënqal al yumna bu ndeyjoor ba jaal def na ko alma ndox ma wa raxsa ak bopp ba. Mu ne amaal jengal na waxasa tamu raxas bopp ba. Usnu ak ñaari nopp yi al yumna usnu ak nopp al yumna bu ndeyjoor ba wa yusra ko ak nopp càmmooñ ba kasaa nak noonu. Wa xasala mu raxas ba tey alxunu ko doq ga xaslan ak ko raxas baada saak ci gannaaw lii. Wa shiqul ayman ak ci côté ndeyjoor ba ngir ko ber jëm ba bëti oom ya. Suma aysara topp côté càmmooyam kasaa naka noonu bi mutlaq ci ndoxum kese yoo xam def na mat. Wa rijluhu ak tànk wa rijluhul yumna ak tànk ndeyjoor ba tànk wa xasalat kon mu raxas rijluhul yumna tànk ndeyjoor ba ilal kaa bi jëm ba si dojoor ya. Wa ba doo gannaaw tànk ndeyjoor ba al yusra mu raxas tànk càmmooy ba kasaak naka noonu. Wa kamalal te mat na bi xasli batnihi si raxas biram wa xasli sadri ak si dënn ba min baadi ma gannaaw ba nga xamee ne xaddama mat na xaslu sanxri raxas ginnaaw ga. Nee na kii itam nga xam ne day sangu farata, li mu la bëgg wax mooy kii sangu farata, sangu farata sa na mu waree ba pare kii itam ñu laaj ko sangu farata la am wala du farata, sunna wala du sunna, xamu ci dara. Nee na itam kooku itam ab tojam dañut, moo kii jàpp te xamul farata yi njàpp ak ki julli te xamul farata ya, ñoom ñoo ne képp yem. Wax ji loolu kese la. Wane na wala sati nekku nag yi jëri di xam mi jëmee saak si mboolem yi farata farata la aw sunata wala sunna la hunaak foofule fa inna naka moom xaddasoo tojama xat baqiya des na mislal janaabati comme janaaba alay si moom fadri na ko xam. Kon mbokk yi mu mel nii taxawaay bi kat mu ngay xaw a sori, ñu doon xool fu mën a taxawee waaye wax ji ba léegi dafa daanoogul. Xanaa ñu puus ko ba ci kanam, xam naa nii mu ngi xaw a gudd waaye mu ne su boobaa itam kooku day jàpp ne ba léegi mu ngi am janaaba rek, sangoo mi setu ndax xàmmiwul farata ak sunna. Nee na ba batala yàqu na salaatu jullim ga laa taqbalu du ñu nangu bal li fi nekk moom fi jamee si lii fi jamee si mboolem yi rek yu fal day def isman bàkkaar xaasin aji mooy la rabbi ñàlla borom moom wali rasul ak yonent ba alayhi Yàlla nekk ci moom yonent bi xayru salawaatil ili gën saa xeweli wala gën saa cel si xeweli Yàlla. Al il bu ñu ko waxee mooy Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na xaasa lii daal xaasal kalaam ji la wax li imaam Xaafi ñeen imaam Xaafi, wala nga ne xaasal kalaam ji la wax xat dama askaneleef na li imaam Xaafi si imaam Xaafi wa fiihi nekk na ci moom kullu xafin bépp ragal Yàlla. Kon mbokk yi mu mel ni mën na noo wàcc fi kàddu yi, waaye li am solo mooy ñu xam ne ñetti yi ñoo si ëpp solo mooy ki jàpp te xamul farata yi xamul sunna ya, kooku njàppam nee na baaxul. Naka noonu ki julli xamul farata yi xamul sunna yi, nee na julli ko itam baaxul. Naka noonu ki sangu farata itam xamul farata yi xamul sunna yi, kooku itam sangum wérul, ba tey mu nga ànd ak laabal. Am na nag fu mu koy layalee incha allah sunu Yàlla dafay ñu dund bu fekkee ko sunu tomb bii di ñëw. Ñi nga xamee ñooy def loolu, xam naa am na ñenn si ñoom ñu ngi xaw a tiit, waaye incha allah dina ñëw su wax ji gën a woyof wax ji. Xam naa nag mel na ni sunu darsu yi moom Xaw naa bëreeg, xaw naa bëri ak baaxut ak yàqu naag safaraak ray ak yooyu. Waaye nag ak diine moo ñu demee. Léegoo léegi ñu wax la yoo xam ne danga naan ah man de moom kon xamul fu mu jëm. Léegoo léegi ñëw si xewlu boo xam ne danga naan ah kon léppay baax. Lépp lu si leer si Yàlla la, lu si dëng ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaa. In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.